Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Buyutikum. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñu taxaw fàttaliku jataay boo xam ne Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim moo ko amaloon boobaa léegi 100 at la ak benn ci suba. Gaawu ëllëg lay doon 100 at ak benn. Bisu gaaw la woon it, ginnaaw takkusaan ci jàkkaam ji ba mu jullee ba noppi la dajalu mbooloo mi atum wam sës, jëmale ci ñoom kàddu goo xam ne mën nañu jàpp ne kàddu tàggoo la, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ñu ko nettali ni noonu la ko tuddee. Dafa doon tàggutoog taalibe yi, di tàggutoog jullit ñi, ndax ba mu fa jógee ñi ko gisaat ci ñoom bariwut, mu wuy ji boromam subhaanahu wa taala. Kàddu la goo xam ne nag ku ne ci noonu war na koo jël teg ko ci kanamam, ndax mooy ndigalam li mujj, mooy dénkaane bi mujj, moom la ñu bàyyee. Te lépp lu ñu jariñ àdduna ak àllaaxira mi ngi ci, lu ñu musal àdduna ak àllaaxira ma ngi ci. Kon kàddu gu mel noonu jaadu na di ko fàttali mbokk yi saa su ne. Kàddu gu am solo lool, li mu bëgg nit ñi mel ni ak di ko def lépp tënk na ko ci. Bokk na ci yiñ ci mën a dégg, jàkk ñoroon na ko lool, ci la doon defe farata yi, waaye ci la doon wax ak nit ñi. Kon ku ne ci ronam war nga jàkk war na la ñor. Bu jàkk wootee nga wuy ji ak wooteem, ndax sa sëriñ jàkk ñoroon na ko lool, woote Yàlla yépp fa la ko daan wuy jee. Bokk na ci liñ ci mën a tegtaloo ci wax jooju ba tey, ñor gu ko mbiri nit ñi ñoroon, ba saa su ne mu leen di dajale, di leen wax lu leen jariñ, di leen wax lu leen di musal tey ak ëllëg. Loolu it war nañ ko roy ci moom, amal nañ njariñ. Saa bu wax jotee mu wax ak ñoom, lépp loo xam ne yiw àdduna ak àllaaxira mu wax leen ko, luy tax ñu mucc mu wax leen ko. Loolu it feeñ na ci jotaay ba keroog. Bokk na ci yittewoo gum yittewoo nit ñi di toog di dalal seeni njaboot, ba kuy génn na génn ci farata, bu farata amul toogal sa kër, yar sa njaboot, taxawu leen. Te bokk na ci la mu waxoon ne digal nañ leen ngeen téye seen làmmiñ te takkook seeni kër. Loolu bokk na ci lam ci digle woon, téye seeni làmmiñ te toog seeni kër. Kon mbokk yi, wëndeelu fu nekk dem fa ak di wax lu ñor lu ñorut, lu sa yoon nekk lu sa yoon nekkul, loolu ndigalu Sëñ Tuubaa, ku ci nekk xëtt nga ndigal lim la digaloon. Waaye bokk na ca lam ñu dénkoon ca wax jooju, luñ ci mën a déggee, yitte woon na lool jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mi nga xam ne moo tax Yàlla bind nu. Ku xeeñ ci borom jaamu Yàlla war na la ñor, ñoroon na ko lool ci wet yëpp. Ndax lam tàmbalee wax ja mooy jaamu leen seen borom mi nga xam ne moo leen boyal ngir ngeen jaamu ko. Loolu tàmbalee wax ja, jaamu leen, jaamu ji leen seen borom mi nga xam ne moo leen boyal ngir ngeen mën koo jaamu. Kon jaamu ji leen ko. Waaye yitte woon na ko lool, yitteeloon na ko lool, feeñ na ci wax ji, bëgg nit ñi bàyyi mooy Yàlla. Bëgg nit ñi bàyyi mooy Yàlla. Nee na mooy Yàlla mooy sabab tàbbi sawar. Nee na bokk na ci àq yi ñu ameel suñu borom, xamal nañu lim ñu tere, te lim ñu tere lépp day xëcc ci niñ jëme ko sawara, di jur gàcca, di jur aw naqar wu sax. Nee nañ dégg ndigal loolu te nañ moytu tere yi. Kon buñ bëggee texe, buñ bëggee mucc, mucc gu mat sëkk ak noflaay bu sax dàkk. Loolu bokk na ci lim ñu digaloon, lim ñu fàttali woon jotaay boobu mbokk yi. Waaye waxoon na, bokk na ci lañ ci jàppe it, yittewoo ju ko xam-xamu sharia, xam-xam ak jëfe ko yitteeloo. Ñoroon na ko lool nit ñi jàngi ba noppi di jëfe liñ jàng. Ndax nee na ñaari ñooñu, xam li nga war a xam te di ko def, ku mas a raw ci nga raw, ku mas a gën ci nga gën. Mu daal di wax ne kon na ngeen bàyyi xel, na ngeen jëme seen yitte ci ñaari mbir. Liñ leen digal ngeen war koo xam, ngeen xam ko te jëfe ko. Liñ leen digal ñu tere leen ko, ngeen xam ko te bàyyi ko. Bokk yi la ñaar yooyu digalu Sëñ Tuubaa, ku ne ci noonu war naa def yitteem ak njabootam it mu def yitte ci ñu xam liñ leen digal te di ko jëfe, xam liñ leen tere te ba ko. Loolu ku ci nekk yaa ngi ci digalu sëriñ bi. Waaye feeñ na ci wax ji it bañ lool parparloo, foo mën a nekk nekk fa, waaye bëgg la ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm, kenn ku ne jox ko cëram. Ba mu firi aay yi njëkk ci alxuraan wax ne yu'minuuna bimaa unzila ilayka, mu ne alxuraan la ci jublu. Wa maa unzila min qablika, mu ne mi ngi ci jublu la jiitu alxuraan ba ci alxuraan. Daan ne xikma bi tax Yàlla tudd ko fii mooy day tere parparloo ji nga xam ne melokaanu yahuudi ak nasaraan yi la woon. Kon am murit du parparloo, taalibe Sëriñ Tuubaa du parparloo. Loolu ñu bàyyi ko xel, bokk na ci lim ñu bàyyee ba muy dem. Waaye bokk na ci li ko gënoon a ñor ci jaamu Yàlla yépp nag, julli mbokk yi.
Li mi nga xam ne mooy kennul diine te mooy li yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mujj dénkaane. Na ngeen bàyyi xel julli ak néew doole yi nga xam ne yéen leen yilif. Loolu la mujj digle. Sëriñ bi it bokk na ci li mujj digle, na ngeen fonk julli, julli yu juróom, na ngeen fonk saraxe, na ngeen fonk ñaan. Ñett yooyu bokk na ci li mujj digal taalibe bi, na ngeen fonk julli yu juróom, fonk saraxe, fonk ñaan. Loolu nag lu ñu war a bàyyi xel la kon mbokk yi, digalu Sëriñ Tuubaa la te moom la ñu mujj digal. Yittewoo julli nag mbokk yi mooy jox ko àqam, ndax taxawal julli la wax. Jox ko àqam mooy nga joxe julli na mu ware, arkaan yi mu àndal, ponk yi ak sart yi ak teggin yi nga fexe ba yépp mat. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Am na ñett nag yoo xam ne dañ fàttali mbokk yi, ñu bari ci nit ñi dañ koy sàggan ci biir julli, te mbokk ci yi nga xam ne bu manqué julli ga du baax. Bokk na ci dal, nit ku julli day dal, day dal ne teg ponk bu mu def nekk ba ponk ba dal. Waaye julli goo xam ne ci diir bu gàtt nga sëgg siggi sujjóot siggi benn cër dalul, boobu julli googu baaxul. Bokk na ci it yamoo, soo rukkoo ba siggi nga siggi ba taxawaat jonn, boo sujjóotee nga siggi ba toogaat. Loolu bokk na ci liñ jàng li nga xam ne mënta ñàkk ngir julli baax. Bi ci des it sujjóot, ñu bàyyi xel bu ñuy sujjóot ci suuf, bokk na ci jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla. Jaam bi fi mu gën a jegee borom mooy bu sujjóotee. Waaye bokk na ci sart yi nag li ngay teg sa jë na doon loo xam ne sab jë day diju, lu mel ne sajaada ak tëpp yu nooy yoo xam ne boo ci sab jë day nuur waaye du àgg ci biir, du diju. Nañu xam ne yooyu nañ moytu di ci sujjóot, ndax day tax julli gi du baax, te bu sujjóot du baaxul julli gi du baax. Yooyu yëpp nag ndigalu Sëriñ Tuubaa la, kon nañ ko bàyyi xel. Ginnaaw ay taalibeem lañ bëgg, bu ëllëgee fu mu ne ñu ne fa li mu bëggoon nañ ko bëgg, li ko ñor nañu ñor. Ñu ngi ñaanal it ngërëm taalibeem bi nga xam ne bis moom la ñuy fàttaliku tey jii, muy Cheikh Abdourahmane Lo. Lii ñu wax ni ci la nekkoon ba wuji boromam, di dund iman ak islam ak ihsaan. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla taas ñu seen barke te def ñu ñu mën a xeñtu seen mboor ba mañ leen di fekk.